أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, moom boroom bi ñu ngi koy ñaan yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ginnaaw loolu mbokk jullit yi, ñoo ngi dugg ci sunu dars at tahaara, mooy laab. Te ñuy jël buntab ñaareel, albaabu saani. Ñu war cee jàng fil aaniyati, mooy ci ndab. Ndab lan mooy ndab? Mooy bagage yi nga xam ne moom lañ war di utiliser bu ñuy sangu, wala ñuy jàpp, wala ñuy lekk, wala ñuy naan. Mboolem ndab moom la ñuy jàng tey. Ndab mooy lan? Hiya al awiyatu, mooy jumtukaay yi, mooy bagage yi, bool yi nga xam ne yuxfazu fiiha al maa, ci lañuy denc ndox mi. Ndox mi ñu war a jëfandikoo ci wàllu jaamu Yàlla, barab biñ koy denc, loolu la ñuy jàng tey. Moo xam loolu weñ la, moo xam kawsu la, moo xam bant la, moo xam or la, moo xam xaalis la, moo xam jamaa la, moo xam. Loolu mbokk yi, la cay cosaan ci sharia islam mooy dagan. Wal aslu fiha al ibaha. Ndab yi ñuy denc ndox pour jaamu Yàlla ci ndox moomu, cosaanam mooy dafa dagan. Sunu boroom subhaanahu wa taala wax ci suratul Baqara aya 29, mu ne huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jamia. Moom Yàlla tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo leen sàkkal, moo leen bind, moo leen defal lépp lu nekk ci suuf. Moom Yàlla moo leen ko defaral. Maanaam moom Yàlla tabaraka wa taala moo nu defaral lépp lu nekk ci kaw suuf pour nun mbindeef yi, ñun jaami Yàlla yi, ñu jëfandikoo ko. Kon loolu rek lu nu war a sant sunu borom subhaanahu wa taala la. Yàlla tabaraka wa taala sàkkal ñu li nekk ci suuf yépp pour nun doomu aadama nu koy jëfandikoo. Même gis nga ci lekk ba ñu defaree ba pare mu ne mataan lakum wa li an'amikum, pour yéen ngeen ci bànneexu ak seeni jur. Almasalatul ula, masala bu njëkk bu ñuy jàng ci bunt bi muy buntub ndab, mooy isticmaalu aaniyatu zahabi wal fidda wa gayrihima fi tahaara. Jëfandikoo gi ñu war a jëfandikoo ndabal wurus ak ndabal xaalis ci laab. Ndabal wurus, ndax doomu aadama war naa toll ci alal ba am wurus gu baree baree bari, wala mu am xaalis gu baree baree bari, mooy or bu baree baree bari, ba mu defar ci ay ndab di ci def ndox di ci jaamu Yàlla. Wala war naa toll ci alal xaalis boo xamante ne da ciy def ay ndab yoo xamante ne da ciy jaamoo Yàlla. Mbokk jullit yi, mu ne yajuuzu isticmaalu jamii l awaani fi l akli wa shurbi wa saa'iri l isticmaali ida kaana taahira mubaax. Dagan na ci sunu diine ñu jëfandikoo bépp ndab ci lekk ak naan, bu fekkente ne ndab loolu laab na, dagan na. Walaw kaana thamina, doonte ne dafa cher, ay junni lay jar, ay million lay jar, ndab loolu lu mu seer seer cher cher, dagan na ñu jëfandikoo ko. Li baqaiha alal asli wa huwa al ibaha, ndax des gi mu des Ca cosaanam mooy dagan. Su fekkente ne satala bi ngay jàppee, wala robinet bi ngay jàppee, wala sens bi ngay sangoo, wala kudd bi ngay lekkee, wala bool bi ngay def lekk bi, wala palaat bi, lu mu cher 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 cher, lu mu rafet rafet rafet, bu dekkee dagan na, dagan na nga jëfandikoo ko ci sa wàllu jaamu Yàlla wala ci sa wàllu dundin. Mu ne lii lépp nag dagan na, maa ada aniyati zahab wal fidda, ba mu des ndabal wurus ak ndabal xaalis. Fa innahu yuxram al aklu wa shurbu fihima. Ñaar yooyu, ndabal wurus wala ndabal xaalis, wala kuddu wurus, kuddu xaalis, palaatu wurus, palaatu xaalis, araam na ab jullit di ci lekk wala mu ciy naan, rawatina nag mu koy jëfandikoo. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: laa tashrabu fi aaniyati zahabi wal fidda wala taakulu fi sahaafiha fa innaha lahum fi dunya wa lakum fi l axira. Sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla yónni ci ñun, nee na: bu leen naan ci ndabal wurus ak xaalis, bu leen ci lekk ci ay palaatam, ndax ndabal wurus ak xaalis ak palaatu wurus ak xaalis, ñoom ñoo ko moom ci àdduna, ñun ñoo ko moom àllaaxira. Ñoom ñan? Ñoom yéeféer yi ñoo ko moom ci àdduna, ñoo ko war a jëfandikoo. Ñun nag àllaaxira ñun la ko Yàlla dencal foofu. Kon ndigal laa ngoog, ab jullit du lekk ci kuddu urus wala kuddu xaalis, wala palaatu urus wala palaatu xaalis, wala boolu urus wala boolu xaalis. Ab jullit du ci lekk, du ci naan. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na mu ne: alladi yashrabu fi aaniyati lfidda innama yujarjiru fi batnihi naara jahannam. Ki nga xam ne mooy naan ci ndabal wurus, kii naan ci ndabal wurus, ndabal xaalis, kii naan ci ndabal xaalis, kooku dey dana xor xori ci biiram safara jahannama. Noonu cin di baxee, soo ci defee ndox muy bax ba ngay dégg baxaay bi, kii lekk ci ndabal xaalis wala mu ciy naan, noonu la safara jahannama di baxee ëllëg yowmal qiyaam ci biiram. Mbokk jullit yi, fa haza nassun ala tahrimi al akli wa shurbi. Lii texte la boo xam ne dafay araamal lekk ak naan, lekk ak naan ci ndabal wurus ak ndabal xaalis. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax, ab jullit dafa araam ci moom muy jëfandikoo ndabal wurus wala ndabal xaalis. Loolu tax mu ne la wa jamiul awaani mubaax, mboolem ndab yi dagan na nga jëfandikoo ko, illa aaniyati zahab wal fidda, ba mu des ndabal wurus ak xaalis. Wa ma fihi shay'un minhuma, ak lenn loo xam ne mi ngi ci, loo xam ne dañ ko ci suude wala ñu kole ko ci, loolu tamit dafa araam. Mu ne illa al yasir min al fidda li xaaja, lu dul rek lu tuuti ci xaalis loo xamante ne maye nañ ko, lu tuuti lañ la ci may, li ngay takk sa loxo wala bëñ bi ngay takk ak yu demee noonu. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ñun jullit yi, texte yi nga xam ne yonente alayhi salaatu wasalaam mu ngi koy jëfandikoo ak nun. Nu xam ne nun ay jullit lañ, warunu demee sunu xel wala ñuy demee sunu bànneexi bakkan. Mbokk yi, mu ne fa haza nassun ala tahrimi al akli wa shurbi fi aniyati zahab wal fidda. Li texte la yoo xam ne dafay araamal lekk ak naan ci jëfandikoo ci ndabal wurus wala ndabal xaalis. Nee na wa nahyi amun, tere bi dafa matale ci lépp lan la ko tere yow jullit, même bu fekkente ne dañ ko ci cuube wala ñu tent ko ci, dafa xaraam.
Soo amoon satala ñu tente ko urus wala xaalis, araam na nga jëfandikoo ko. Lu dul nag lu tuuti moom mu bënn bën bën bu ndaw ñu daal di koy suude, loolu de dagan na. Ndax xadis bi dina ñëw ci loolu incha allah. Moom mooy nekk sunu ñaareelu dars suba ci dars fajar yi, mooy ana ban ndab bu ñu islaam may boo xamante ne am na tuuti wurus wala tuuti xaalis boo xamante ne yombal nañ ko ci ñun pour ñu jëfandikoo ko. Mbokk jullit yi, kon ñoo ngi ci buntub laab. Tey sunu tomb bi ñu doon jàng mooy buntab ndab bi ñu war a jëfandikoo ci sunu wàllu diine. Moo xam dañ ciy jàpp, moo xam dañ ciy sang, moo xam dañ koy lekkee, moo xam dañ koy naanee. Ñu bàyyi xel naan ci ndabal wurus ak xaalis dafa xaraam, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Wa innahu min al kabair, ci bàkkaar yu mag yi. Soo déggee bàkkaar bu mag mooy bu Yàlla dul baale. Yal na Yàlla jéggal, yal na Yàlla won dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.